Lenn rek lu muy def te teggin waru ca am amut. Ci lislaam lépp lu nit di def am na teggin yuñ ko tegal. Te loolu doy na sëkk ngir misaal ko li borom xam-xam yi di wax. Bu fekkee ne lislaam dem na ba yegg ci nit ki bu duggee ci wanag sax ñu wax ko ay teggin yam fa war a duggee, yam fa war a nekkee, yam fa war a génne, kon mooy laneen desut. Marché ba sax am na teggin yu mu fa war a duggee, yu mu fa war a nekkee, yu mu fa war a génne. Kon dara desut, dara. Lépp rek lislaam da koo tënk, daf ko leeral. Amul jenn jëf ju nit di def lu may ne am na ay teggin yu mu laaj, yu mu war a sàmmonteel. Gannaaw noonu la yaatoo nag, moo tax kon am na ci détail yoo xam ne du doon ne lépp day neex a bind dajale, waaye xel mu ñor te rafet moo koy mottuli. Nit ki ci xelam mu ñor mu rafet ci lay mën a roote ba mën a xam ne barab bii wala nangam jiikat jëfe fi nangam mooy li fi war a dëppoo ki teggin. Kon mu ne loolu itam bunt bu am solo la ci wàllu teggin, te mooy nga xool li nga xam ne sa xel rafetlu na ko, gannaaw bu Yàlla dogalee sam xel di xel mu ñor, di xel mu rafet boole ci xel mu dëppoo cosaanul diine, lam xool ba rafetlu ko nga def ko, xam ne loolay la dëppoo ki teggin. Waaye lam xool ba ñaawlu ko it nga moytu ko te xam ne loola mooy la safaanoo ak i teggin. Kon ci anam googu xel dugg na ci. Ci loolu lay waxee ne loolu li koy wane, amoon na ca nit ñu jëkk ña koo xam ne dafa am ku ko mas a laaj ne ko: waa yow diw, kan moo la yar ba jox la teggin yi nga amee? Kan moo la yar ba jox la teggin yi nga amee? Maanaam kan nga doon roy ba yor melokaan wi nga am? Ndax yar loolu lay firi, mooy nit ki nekk ak moom di ko roy, di jaar ci aw tànk ay tànkam ba mel ni mel. Nee na biñ ko waxee mu ne leen: man dey xanaa dara de lu dul rek dama doon xool fu ma toll daal ñi nga xam ne xamuñu defin, xamuñu waxiin, la ñuy def ma di ko moytu. Noonu dong ci laa jaare ba yor teggin yi lay yéem ba ma koy laaj. Xool ñi nga xam ne daal xamuñu defin, xamuñu waxiin, luñ def rek nit ñi xoolaat ko, luñ waxit nit ñi jàpp seen gémmiñ. Noonee ñu mel ba tax nit ñi di ñaawlu seeni melokaan ak seeni jëfin ak seeni waxiin, loolu laay xool, lu ma ci gis ñu def ko rek ma fës ko yéenee moytu ba man du ma ko jege fenn. Loolu may lii. Ndax borom xam ne dañ ko àggal wax mbir ab safaanam da koy wane. Bu nit defee jenn jëf ji muy jëf ju ñaaw ci yow fii, loolu lim lay wan mooy safaan ba mooy jëf ju rafet. Kon loolu ngay def. Mu ne noonu laa jaar ba am teggin yi ma am, am melokaan yi ma am ba mu yéem la ba nga di ma ko laaj. Looloo tax itam am borom xam-xam boo xam daa waxoon ne man daal li may def dañ koo laaj moom it lu mel noonu, ku la yar ba yor ba nga yor melokaan wi nga am. Mu ne daal ni ma sama bopp man naa wax ne maa yar saa bopp. Ni ma ko yare mooy lan? Mooy saa yu ma gisee nit def jëf ju rafet ak kum mën a doon, ma taxaw temm ci di jëf-jëf joojee mu def. Ku ma gis mu def jëf ju safaano ak ku mën a doon, ma fas yéenee dogu ci sama bopp ne du ma ko jege fenn, dootuma ko def mukk. Foofu laa jaar ba mel ni amel. Kon loolu lu ama am solo la, ndax teggin moom akub yar loolu rek lay firi. Yar nit firiwut yor ko di ko dundal aka woddaka jàngal rek, waaye mooy fexe ba di ko wan yoon wu baax ak di ko melowoo yow. Loolu mooy la ci jiitu, di melowoo melokaan yi nga war a mel, mu lay xool di roy ci yow melokaan yooyee. Sëriñ bi daal di wax ne nag kon moo tax it da ngay jéem a góorgóorlu ca jëfandikoo la waykat ba waxoon. Daa am waykat boo xam ne ca ñu yàgg ña la, dafa waxoon ne saa yoo gisee nit daal ay jikkoom ak i melokaanam ak i definam ak i waxinam yéem la, bul toog foofa di wéy di ko yéem rek naan cey diw de moom nangam ak nangam, diw de moom ni mel, diw de nangam.
Rek fas ko yéene dëkke, déedéet. Waaye nooy def, da ngay jéem a fexe meloo woo noonee mu mel, roy ko rek. Boo ko jéemee roy rek, bu yàggee yow itam moom moomee nga doon yéem, bu dee ku bokk ak yow di dund, dana dem ba gis ci yow moom it lu ko yéem yow it, ni nga gisee woon ci moom lu la yéem. Mu daal di wax ne teg ca ne ndax xamal ne kat tedd nga ak dayoo moom jum ci mën a doon, boo jéemee dogu ci sa bopp fas yéene da nga ca yegg, da nga jaar ci yoon wi la koy may, amul lenn luy ñëw ci sa kanam di dox sa diggante ak moom bu dee sag dogu wér na. Kon mooy faw da ngay góorgóorlu ci yoon wi mu wér ci yow, nga fas ko yéenee def. Bu xasee am rek insha allahu taala da nga ca yegg. Waaye nag bu fekkee ne da ngaa fas yéene ne da ngaa bëgg a bokk ci ñi yéemu ci nit ñi rek, waaye fasoo yéene ñu yéemu ci yow, lu mu yàgg-yàgg da ngay bokk ci ñi yéemu waaye dees yéemu ci yow mukk. Te nag mat naa xam ne lim bëgg a jàngale mooy mat naa xam ne teggi nag jikko ju rafet ak melokaan wu rafet moom, loolu moom gannaaw bu coobaral Yàlla wéyee, nit ki moo ciy góorgóorlu ci boppam. Daa neexut nag képp koo gis mu yor jikko yu la yéem ak melokaan yu la yéem, wax nañ ko fi ba tey, xaw naa dee te ma ngay xaw a dee ba tey sax. Waaw, ndax faw moom mu tollu jamono joo xam ne la muy def not bakkanam ak bës ko rek mooy tax mu mën caa jàll. Waaye bakkan yi yëpp a yam, faw day fëddati ko waxtu wu nekk di la jéem a jëme ci safaan ak la mu bëgg. Waaye nag yaay koy jéem a forcer yow ci bu bëggee jóg it nga forcer ko, mooy tax la nga bëgg a mel nga mën naa mel. Moo tax kenn koo xam ne mel na nam war a mel ba ñëpp di ko yéem, te loola doon lu yomb ci moom, loo xam ne jànkontu ci ak benn coono, loolu amut fenn. Faw coono rek lay laaj, faw coono lay laaj. Waaye nag da ngay xam ne da ko jar na ko, jar na ko, ndax ni nga war a mel mooy ni Yàlla bëgg ci yow. Ni Yàlla bëgg ci yow nag boo góorgóorloo ba mel na, moo lay may ngërëmul sa borom. Waaye ni nit ñi di mel wala ni nit ñi di jàppe, loola moom mën na laa jural xaj na léeg-léeg loo jàpp ne njariñ la ci àdduna, te dëgg-dëgg sax du ko doon. Alaaxira nag moom waxi nopp. Fii ñu toll ci jamono te ñu waxoon ko fi, dafa mel ne dañoo toll jamono joo xam ne ñàkk teggin dafa xew, foofu lañ toll, dafa xew. Ku nekk li ngay bëgg a jaayanteeg sa moroom ak di ko wane mooy man nit laa ko xam ne sama lépp ni ma ko bëggee ak ni ma ko yëgee rek noonu laa koy doxee. Loolu du melokaanu jikko ju rafet. Jikko ju rafet li muy laaj mooy da ngay bëgg dara ba mu sori ci yow lool, nga nangoo not sa bakkan ba ñàkk ko, ndax xam la ca gannaaw. Bañ dara bam metti ci yow lool, nga nangoo not sa bakkan ngir rek xam ne lii mooy li jikko ju rafet laaj. Waaye doo doon koo xam ne waxtu wu ne li nga yëg rek ak li nga bëgg ak ni nga ko bëggee noonu da nga koy doxee. Loolu moom nit mënu koo mel ba noppi yor jikko yu rafet yu ñu yéem, loolu mënta nekk. Sëriñ bi daal di wax ne kon fii nag la téereb Nahju Qadaa'il Haaj jeexe. May sant Yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ne moo ma tawféexal ba lii ma ci dajale ma mën ko cee dajale, tawféexal ma ma génne ko ci. Di wax ne it maa ngi koy sant moom sunu borom bu baax ci génne gim ma génne ci texee di akuk jayu. Di ñaan sunu borom itam mu dolli xéewal akuk mucc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mboolem luy tedd nga ak luy jikko ju rafet ak jikko ju am maanaa sunu borom daf ko dajaleel. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moomu nga xam ne it képp koo xam ne da ngaa sóobu aw yoonam jaar ca te góorgóorlu ci jaare ca da nga ca war a jaare, dana la jariñ. Moom moomu nga xam ne it moom la sunu borom tagg ci alquran, tagge ko jikko yu rafet ak rafetal. Ndax sunu borom ci alquran bi mu tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo taggee jikko yu rafet.
Wax ne moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow daal jikko yu rafet bu doon lu am luñ jal mu am njobbaxtan, ca kaw njobbaxtan la nga nekk. Wa innaka la ala xuluqin azim. Loolu di wax ju rée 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 rée, waaye ànd ak li mu rée rée nag teewut sax borom xam-xam yi dañuy wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam tagg wi gën a réewu ko Yàlla tagg ci alquran du wa innaka la ala xuluqin azim, waaye mooy wa in tutiuhu tahtadu. Lim wax ne kii boo leen ko toppee da ngeen gindeeku, da ngeen jub, loolu mooy tagg wi gën a rëy, ndax loolu mooy garanti la. Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku jub la te munta jubadi, ku jub la itam ku gindeeku la ba yegg ca dayo boo xam ne képp ku teg sa tànk fam ko tegoon di ko jéem a roy, ala kulli alin fawwu ku gindeeku ngay doon, ku jub ngay doon. Kenn mënu koo topp di jaar ci yoon ba noppi di fétalu yoon, wala muy nekk wàcc yoon, wala muy nekk kuréer, munta nekk. Loolu wax ju rëy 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 la. Mu ne maa ngi ñaan it suñ borom mu dolli loolu ci ak njabootam ak i saxaabaam, ñooñu nga xam ne ñu bëggante woon lañ ci seen biir, ñu soppante woon lañ itam ci seen biir, ba tax ñu am li ñu am ci seen borom. Teg ci ne maa ngi ñaan suñ borom it ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ci darajay saxaabaam yu tedd yooyee njëggal loo xam ne dana ma may man Cheikhul Khadim ma jege leen ëllëg. Di ñaan sunu borom it ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ci seen daraja ñoom saxaaba yooyu mu dolli ma xam-xam boo xam ne dana ma yóbbu ci sama cofeel ci ñoom di yokk waxtu wu nekk. Di ko ñaan it taalif bii ma taalif muy téereb Nahju Qadaa'il Haaj bii ma jël way ko, maa ngi koy ñaan mu defal ma ko te defal ko murid yépp itam, mu nekk jaaruwaay bi nga xam ne moo ñu yóbbu ca ngëneel yi gën a kawe. Di ko ñaan it mu def ko muy lu am barke, téere bu am barke boo xam ne it day fegal nit alkandey adduna, di ko fegal alkandey alaxira ci bu ko xamee te jëfe ko. Ñaan ko it mu doon luy saafara jàngoro, doon luy dàqal nit ak texee di itam adduna ak alaxira, te doon luy sabab itam ak yegg ci ñun taalibe yépp jëm ci suñ boroom ak ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Doon téere boo xam ne it buñ ko jàngee te jëfe ko danañu wommat ba yóbbu ñu àjjana, soreele ñu itam lépp luy mbugalum suñ borom ak i jafe-jafeem. Doon sababit ci sunu texe, doon sababit ci xam ak jëfe xam-xam ak jaamu Yàlla ci ñun taalibe yépp. Di ko ñaan it moom sunu borom ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu may ñu mujj gu rafet, mu may ñu mujj gu rafet. Di ko ñaan mu dolliwaat xéewal ak mucc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i njabootam ak i saxaabaam. Li feek kii góorgóorlu ci jéem a yor jikko yu rafet ak melowoo ko, mi ngi am lépp luy aajoom àdduna ak alaxira. Li feek itam kii jéem a góorgóorlu ci jikko yu rafet ak melowoo ko, sun boroom a ngi def ay leer ak i mbóot muy dugg ci xolam. Yàlla na jul xéewalu sunu boroom ak yërmandeem di wéy di dottiku ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba faw. Kon lii mu tëjee téere bi itam tëj la goo xam ne lépp ami njàngat, ndax lépp day mel ne daf ciy tënkal rek di wanewaat teggi nag jikko rafet gum am solo gum am solo, ndax wane na ci ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la ko suñu borom taggee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu am ci lu ko Yàlla waroon a tagge, mënoon a taggee lu bari la, mënoon na ko taggee ab juddu, ndax ku rafetub juddu la, doon koo xam ne ca ay maamam ba ci moom ñu am yàgg am ay ndam yu bari lañ, ñoo xam ne liñ leen di tuddal ci histoire ci ay jëf kenn xamu nu mu toll, ca maamam yu yàgg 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 ba ci moom. Kon mënoon na koo taggee ab juddoom te taxul mu taggee ko ci. Mënoon na koo taggee it taar bi mu yor, taar bi mooy bindub yaramam, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamuñ nit ku mel na moom ci taar, xamuñ ko.
Sayyidina Yusuf alayhi salaam miñ doon wax sax cib taar, jegewut yonent bi alayhi salaatu salaam cib taar fenn. Taar bu kawe bu yéeme la ko suñu borom defaloon ci wet yëpp. Waaye xam-xam itam bi ko Yàlla may mënoon na ko cee tagg, waaye ba tey loolu itam suñu borom taggewu ko. Kon lim ko tagge mooy lan? Mooy jikko yi. Loolu nag day fedd la rek li borom xam-xam yi di wax ne suñ borom daa tànn jikko tagg ko ci, ndax boo xoolee ab juddoog taar ak yooyu yëpp yoonu nit ki nekku ci, yoonam nekku ci. Kenn ku tànn fi mu juddoo amut, ku tànn jëmmam jëm bindub jëmmam ni mu melit amut. Yàlla seet nu ko soob mu benal la ko. Kon mooy yooyu du lu ñu war a taggee nit ndax defu ci dara. Te nit liñ ko war a taggee mooy li nga xam ne jéem na ca dara moom. Dëgg la sax nag lépp Yàlla, waaye lu mën a xew sabablu na ci. Mu wuuteeg nag yee moom da caa sabablu dara, yoonam nekku ci, nii la mel rek. Bu ko neexee noonu lay mel, bu ko naqaree noonu lay mel. Jikko nag li ñu waxoon léegi, sabablu daf ci am. Sabablu gi mooy yu metti yooyu ngay jànkonteel ci biiram ba noppi di ko muñ, ndax jikko ju rafet ku munta muñ mënu ko am. Muñ li tax ñu naan mooy ndey jikko yi mooy loolu, ndax jikko ju rafet ak i teggin ba mat sëkk ak loo ci mën a tudd ci xeet, ku muñut mënu koo am, mënu koo def, mënta nekk. Ndax faw da nga bëgg a def dara, sa bakkan ñëw taxaw bëgg la koo tere ngir coobareem. Boobaa muñ ko mooy tax nga mën a not sa bakkan pour def ko, def li nga bëgg a def, li nga war a def. Kon yooyu nit di def ak di xalaat ne fii kat nangama fi Yàlla, nangam laa fa war a def, naa ko def, donte ne neexut ci bakkanam mu not bakkanam pour def ko, loola mooy sabablu gi. Sabablu googee nag moo tax sunu boroom ca loolee la koy tagge, ndax nit liñ ko war a tagge ak liñ ko war a tudd mooy li nga xam daf caa doon dara. Te lii moom ak lu mën a xew sabablu nga ca dara, sabablu nga ca dara. Niki noonu itam saxaaba yi alayhim ridwanullah mu melal leen ci melawu jikko yu rafet yu ñu amoon ak i teggin. Loolu itam am na ci loo xam ne junjoon nañ ko ci gannaaw, ci bind yoon ca gannaaw, ci ne saxaaba yi ñooy nit ñi gën a rafet jikko ci mbindee fi suñu borom yi ci nit ñi. Ñu mel na ñoom ci jikko amut fenn. Jikko yu rafet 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 lañ yoroon, jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax jàngal na leen jikko ci anam gune, ci anam gune jàngal na leen ko jikko anam gune. Xam nga ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak dayo bi ko Yàlla tollal, mu gën ci li Yàlla bind lépp, nit ak jinne ak lu dul nit ak jinne sax, lépp moo ci gën. Di dund ci kaw suuf, doon koo xam ne booba pouvoir bi mu am moo raw pouvoir yi président de la république yi di am. Ndax booba boo ko doon natt da ngay mën a natt ne moom ab empire la jiite, noonu koy mën a natte. Ndax booba l'islam dafa nekk ci ay barab yu bari, ay gox yu wuute, te ñëpp ci jenn jëmmam ji lañ aju. Mu yebal ay ndaw fu ne ñu di ko fa représenté di taxawu l'islam. Kooku ak noonu mu dayoo boobu mu am ba ay nit di ko dégge fu ne, di ko seet si, jàpp ne buñ ñëwee buur la ñuy gis boo xam ne to nangam ak nangam, muy ñàkk dépense, di ami jafe-jafe ba leb nit xaalis war koo fay te amul lum ko fayee, kooka ñëw poñe ko, poñe ko, poñe yonent bi alayhi salaatu salaam, poñe poñe bu teeng ba sonal ko, di ko fayeeku, boole kook di ko wax ju ñagas: Muhammad, bàyyi yii ngay def, di leb alal nit ñi di tëdd doo fay bor, nangam ak nangam, di wax waxi ku mer. Seydina Omar radiyallahu anhu ak pëstéefam yam ci daal di rek bocc jaasi ji fës ko yéene rey, ndax li mu ñàkkee tege yonent bi alayhi salaatu salaam. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko bàyyi ko, Omar bàyyi ko, mu tegaat jaasi ji. Mu ne ko bu ëllëgee ni ngay def mooy da nga koy digal mu rafet nu mu fay koo bor, te digal ma man itam may fay bor bu jotee. Loolu dayub jikko ju rafet foofu la mën a yem. Da nga koy digal bu ëllëgee, waxuma la moom jëm koo rey ak laal ko, loolu bokku ci, waaye da nga koy digal rek laa biire ko bu ëllëgee buy fayeeku bor mu rafet nu mu koy fayi koo, Fayu ko fayu ko nu rafet, te digal ma manit bu ma lebatee may fay. Loolu nangu dëgg ak woyofal sa bopp foofu la mën a yem. Ndax mënoon na ko rek da nga koy digal rek bu ëllëgee bu fayooti bor mu da ko fayoo fayu nu rafet. Léegi jàpp ne moom defu dara moom, waaye moom day nangu ne moom it moo sabab lii tax waa ji mere nii mu mere. Kon na ko wax li mu ko war a wax te wax ma man it li ma war a wax. Loolu wane na ne jikkoom moom kenn ku ko jege rek ci rafetaay ak taar amut. Ak yeneen ak yeneen yu bare bare bare. Ba ñoom itam ñu roy ci moom akum njàngaleem ba tax ñu am jikko yu kawe yu rafet yi nga xam ne amoon nañ ko, muy jikko yoo xam ne doy na sëkk ay waxtaani waxtaani waxtaan mën na ko jël ci saxaaba yi kenn par kenn, ku ci nekk rek ci ñoom liñ ñett li ci ay jëfam ak i melokaanam yoo xam ne wane na ne ca daytalu jikko ju rafet lay roon ak teggin. Ni ko noonu itam junj na ci tëcce lii wane ne ñoom saxaaba yooyu itam bëgg leen lu am solo la. Ndax li tax muy ñaan Yàlla mu may ma dolli ma xam-xam bu may wommat ci bëgg leen ñoom saxaaba yi, kon mooy bëgg leen lu am solo la. Faw ñu xam ne bëgg saxaaba yi ci diine la bokk, ndax ñoom Yàlla daf leen suñ borom du juum, te lu am mooma te du juum, Yàlla du juum. Te it du def dara ci mali foro rek noonu, lu mu def am na lu tax mu def ko. Yàlla du def dara ci neen rek, lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Moo ko waxal boppam, asamaan ak suuf ak li ci diggante bi binduma fi dara ngir noonu rek, lu ne rek am na lu tax mu def ko. Mën nga koo xam, mën ko bañ a xam. Léegi nag bu suñ boroom dogalee bi mu yebalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi gën ci mbindeef yëpp, gën ci yonent yëpp ak li ñu màgg màgg, doon yonent bi mujj nga xam ne beneen yonent dootu ñëw, mu am aw nit ñoo xam ne ñoom la tànn ñu jamononteeg moom di ay junni junni nit, mbooloo yu bari, mu am ca ñoom tànn ñu gëm ko nangul ko ci jamonoom, dajeeg moom gëm ko nangul ko, ak loolu ni mu jafee. Bari na ku gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam nii, tawféex Yàlla ji ko Yàlla defal mooy ñàkk gi mu ko ñàkk a fekk, waaye bu ko fekke woon ca yéefare lay bokk. Loolu bari na lool. Mooy li may wax toujours, bari na murit buy coow nii boo tuddee Sëriñ Tuubaa muy tëbaka dal, Yàlla xam na ne bu ko fekkee woon ca ña koy wedd lay bokk. Ndax ñu bari ci nit ñi kuñ fekkewul la ñu gëm, waaye kuñ fekkee duñ ko nangul. Noonu lañ bindoo. Kuñ gëm moom day fekk rek nga ñëw ba jàll ñu doog a ñëw, waaye kuñ fekkee wedd rek, ndax mënuñoo nangu moom jamononte kenn mu doon nit di wax aka dox aka lekk aka naan aka tëdd ba noppi ne Yàlla nga koy nuyoog mi ngi nangam, mënuñ ko nangu. Li imam Sha'rani doon wax ne fuqaha jamono ji man mënuma xam seen mbir, ndax saa yoo waxee ak ñoom boo ne leen ndax jàpp nañ ne jenn jamono ju wàlli yu dul am am na, ñu ne loolu mënta nekk, ndax yonent bee wax ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ci ñoom la suñu borom di dëgëre la suuf si nangam ak nangam, jenn jamono ju dul am moom amut, waaye koo ne leen moom la ñu ne doonu ko, koo ne leen moom rek ñu ne doonu ko, daañ nangu ne am na waaye kenn du ko doon. Saxaaba yi nag ñoom suñu borom tawféexal leen ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu jamonoonteeg moom, amoon ci ñu ko mag ay at, am ci ñu mag, am ci ñu doonoon ay moroomam, am ci ñu doon ay bokkam yu ko jege, am ñoo xam ne bokk ak moom dëkk beeg giir gi mu bokk, xamoon ko laata mu doon doomu aadama, doonte na doomu aadama la joo xam ne taxul bokk ak doomu aadama yëpp moom, waaye suñ borom tawféexal leen ba ndoomu aadama googu nekk ci moom ba tax loola yiir darajaam ñeneen ba tax mënuñ koo nangul, mënuñ koo gëm, ñoom suñ borom tawféexal leen ba loola yiiru leen ci ñu di ko gëm ak nangul. Teewul ñu nangul ko gëm ko, teewul ñu nangul ko gëm ko, te gëm ko doon dëgg ci ñoom, boole ci doon dëgg ci ñoom. Ñooñu kon ku ne xam na ne am na lu leen Yàlla jagleel lu mu jagleelul ñëpp, loolu ku ne xam na ko. Dolliwaat ci it suñu borom def ñoom saxaaba yi ridwanullahi alayhim, Yàlla ci tawféexam mu defal leen tawféex joo xam ne keneen dootu ko am, te mooy jëf jiñ jëf, jëf jiñ jëf. Ndax jëf jamono jam dañ ko jëfee Da koy wuutale ak jeneen jamono. Jamono jañ doon jëfe yëmut ak jeneen jamono ñoom. Moo tax seen jëf munta tolloog jenn jëf, ndax wees na, dootu répété wu mukk. Jamono jooju ñu ko doon defee dootu répété wu. Moo tax seen jenn jëf day wecci ay millions yi millions yi jëf yu keneen jëf, duñ tolloo. Fu diine mën a yegg ci àdduna ba keroog àdduna di tukki, seen jëf da caa dugg. Moo tax it jamono jañ doon dund ba keroog àdduna di tukki, fu nit mën a gëmee lislaam nekk ca di ca jéem a góorgóorlu kem kàttanam, lu mën a def ñoom ñoo am ci seen wàll ci lu baax. Lu nit ki mën a def rek ci lu baax, faw ñoom ñoo am ci seen wàll. Boo leen ko yéeneeg boo leen ko yéenewut, mënoo ci dara, mënoo ci dara, ndax seenu gëm ca jamono jooja ak taxawu diine ji seen kem kàttan moo tax diine ji des fi di wéy di wéy ba yegg si ci sa loxo yow. Moo tax ku nekk ci ñun ameel na leen bor boo xam ne mënoo leen koo fay mukk, mënoo leen koo fay. Ndax bul fàtte ne am na ku baax ku fi jaar wala ñu baax ñu fi jaar ñoo xam ne fi ne xamoo leen, te bokk na ci la tax xamoo leen, xañ na bañ fi jaaree kenn topp leen. Loolu mën naa bokk ci la tax xaj na kenn topp leen, xamoo leen. Kon ñoom ñii seen jëf moom jenn jëf ju tolloog moom amut. Moo tax ku ne amal na leen bor bu mu leen mënta fay. Bokk na ca bor ba nag mooy ku ne ameel na leen ak cofeel gum leen war a amal, ëmbal leen ko ak bëgg ak sopp. Loolu nag moom la sëriñ bi def ba mu feeñ ci moom ci mbindam yi waxtu wu nekk, nga xam ne fu mu toll day tudd saxaaba yi, fu mu jullee ci yonent bi alayhi salaatu salaam rek du daaneel mukk te tegu ci saxaaba yi. Daf leen a fonk lool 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 lool. Dolli ci it bi mu fiy nekk ca njëlbéenu woote bi, mu daan saxal ci noppi taalibe yi di leen wan ne leen saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine. Loolu mooy jox leen ay royuwaay, wan leen di leen saxaaba ya ñooy seen royuwaay. Loo leen jëf ci diine ci seen jëf ngeen ko war a royee, seen muñ gaag, seen dëgër gaag, seen fayda jaag, lépp ci ñoom ngeen ko war a royee. Moom sëriñ bi it mu royee leen noonu moom it laata mu leen koy digal. Benn boroom xam-xam bokk ci taalibe sëriñ bi dëkkoon Mauritanie, Cheikh Sidi Ahmad Mismahu ad-Daymaani, ci téeréem bu mu bind al-Maqulaat fil Hadisaat, daf cay wax ci sëriñ bi aku meloom, ba wax ca ne ku yoroon jikkoy saxaaba yonent bi alayhi salaatu salaam la woon. Sëriñ bi moom ku yàgg ak Sëriñ Tuubaa la, xam ko lool. Mu ne ku yoroon jikkoy saxaaba yonent bi alayhi salaatu salaam la. Daan ne daf leen a royoon ba ci njàmbaar gi nekkoon ci ñoom sax da koo roy. Sëriñ Tuubaa doon toonub yambar, loolu lu ma taxam la, du woonub yambar. Lii ñu jàpp tey nga xam ne jàpp nañ ne booy doonub sëriñ wala kilifa ak diine da ngaa war a doonub yambar, moo xam ne yow buñ ne woon kilo suukar bi yëkkati ko sax sa loxo attanu ko. Sëriñ Tuubaa melutoon noonu. Dane ku góore la woon, daa yoroon bindub góor ci dëgër ak njàmbaar, njàmbaar gi di feeñ ci jëfam yépp. Daal ne moo tax lu mas di def ci force ak cawarte la koy defee. Ay yëngutoom yépp da ciy fés ne nit ku sawar a ngi nii, ku ay cëram nangu la ngi nii, te booba ay atam tàmmal naa sori tuuti. Daat ne moo tax ba ci julli sax, bu daan julli buy kàbbar force la koy defee ba foo toll di ko dégg. Buy rukon force la koy defee, du rukon rukon yi nu ku tàyyeel. Buy siggi ci rukon it siggi yu nu ku sawar la koy defee, du ko def def yi nu nit ku tàyyeel mukk. Buy sujjóot tam noonu. Daan ne lépp jëf ji genn xeetu tàyyeel aku yambare du ci feeñ ci jëfam. Te loolu mag ñi fekk Sëriñ Tuubaa ñëpp te nettali mbiram dañoo seere loolu, dañ koo seere. Am naa maam joo xam ne nett dafa nekkoon ci biir ki Sëriñ Tuubaa, soxna la woon, nettali na ma ne ma julli timis nattoon na sëñ bi daan ci julli lu bari di ci jàng inna anzalnahu ak li ilaafi Quraysh. Léegi loolu rek am na lu muy wane. Ba ma koy nettali booba gone gu ndaw laa, ginnaaw bi laa dem ba gis lii, waaye ñaar yi dëppoo, ndax li koy wane mooy soxna yee fañ nekk.
Te booba micro yi lii ñu am nii amut. Bu mënee dégg kàddu sëñ bi ci la muy jullee mooy kàddu kawe na, kàddu kawe la daan waxee, te noonu la ko daan defee. Léeg-léeg bu daan dajale mbooloo di wax ak ñoom, am na ci xissa yi gis nañ xissa sëñ Cheikh Sarr radiyallahu anhu ci nettaleem yooyu, muy nettali boo xam ne bi mu dajalee mbooloo mi, sëñ Malick Ndiaye bi mu ñëwee di bëgg a jot li dana ko baax na tey soxlawuma lantinoor, daal di yëkkati boppam kàddoom, mbooloo mi li ñuy bari bari moo doon wax ak ñoom ci kàddu boppam, ñëpp yi dégg. Cheikh Sidi Ahmad da caa teg ne ci melokaanam woowu mu meloon ci yor melokaanu saxaaba yi, noonu la meloon ci doonoon ku mën nga war. Nee na ku mën a mën nga war la woon, mën a war fas warin wu rafet. Ba nee na tax na bi mu nekkee gànnaar, jamono jam fa nekkee ci jamono exil bi, xam nga Mauritanie bëriwuñ fas, fas bëriwu fa ba léegi sax, fas bëriwu fa. Nee na man nga war gi tax na ba bu masaan di war fas di dem barab sàng wala nangam, gone naar yi dañuy génn di ko seetaan ndax ni mu mën nga war, maanaam buy war fas ak ni mu koy waree ak bu ko waree di ko dawale itam ni mu koy dawale, da daan rafet ba ñëpp dañuy génn taxaw di ko seetaan. Loolu ay bind la ci aw meloom, ci roy gum royoon saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ci seenu njàmbaar ak seenu góore. Muy loo xam ne itam bind la nag ci képp kuy nituk diine, ñu xam ne doon nituk diine amul benn jokkoo ak doon ko war a bàyyi say cër wala doon koo xam ne da nga yor bind bu yambare. Mu daal di wax ne itam gis nañ ci xasida yi muy wax ne yow muy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bul fàtte saxaaba yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Daal di ciy teg ne ndax ku leen fàtte ci saw tagg ak saw way, way wa ak loo ca mën a wax jubut, loo ca mën a wax rek jubut, ndax ñooñu duñ ñu ñuy fàtte. Boo leen fàttee rek wayu yàqu na ba noppi, ndax mëneesu leen wëreesu leen fàtte. Loolu la wax: ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal madxu madxun muxattawu. Daal di tàmbali tudd Seydina Abubakar, Seydina Omar ba mu jeex. Kon day nga gis itam ñim yarit ni mu feeñee ci ñoom, bëgg saxaaba yi ni mu feeñee ci ñoom. Maanaam li ma bëgg wax mooy bind bi leen sëriñ bi jàngal niñ ko mokkale, niñ ko mokkale. Nga xam ne gis nañ ci mag ñi ñoo xam ne seeni njaboot sax loolu daf caa feeñ. Ku mel ne maam Cerno Birahim radiyallahu anhu, gis nga ay njabootam ñu bari turi saxaaba yi leen tudde, turi saxaaba yi: Miqdaad, Muaaz, Hamza, Zubayr, xeetu tur yooyu nga xam ne lépp turi ay saxaaba lañ, ñu xama xam ci saxaaba yi ku jàng seen histoire. Loolu kon feeñ na ci bu baax a baax a baax ci bind boobu nga xam ne, bind boobu nga xam ne joxe na ko. Loolu itam nag war a tax kon képp kuy taalibe Sëriñ Tuubaa, kum gis ngay woote ci diine ak noo ca mën a wootee, war naa fontu sa xet, sa xetu woote, ndax dana ca xeeñtu xetu jéem a gotti saxaaba yi ak jéem leen a doy dal. Foo ko ca dégge moom, bàyyi boo nga daw leen te xam ne ñooñu la ñu woote dëppoowut ak njàngalem Sëriñ Tuubaa. Ndax njàngalem Sëriñ Tuubaa moom jéem a jël saxaaba yi di am ñooy favoriser, di am ñooy gottee ka wàcce, di leen suufeel wala nga leen di saaga ka waxub safaan, loolu moom njàngalem Sëriñ Tuubaa dëppoowut ak loolu. Gannaaw nag adduna léegi daa tasaaroo, fu ne la njàngale yi di jógee di tasaaroo, loolu doy na cee xam ci bind. Foo déggee daal kuy wax ci diine ba noppi saxaaba yi mu leen di jéem a tuutal ak a woyofal ak a suufeel, wala kum mën a doon ci ñoom nag laa wax, kenn ku ñëpp saxaaba yi la rek mu di ko jéem a suufeel ak a tuutal wala dara, wala jëf jum jëfoon mu di ko jéem a dégg-dégg nu ñaaw, na nga xam ne kooka moom yow waroo bokk ci ña koy diglu, waxuma laa di ko bàyyi xel, ndax bokkut ak li Sëriñ Tuubaa doon jàngale, bokkut ak li Sëriñ Tuubaa doon jàngale. Mu teg ci nag ñaan yim ñaan ci téere bi, ñaan sunu borom mu defal ko ko mu doon téere boo xam ne day doon luy may nit ñi ñu mën a jikkowoo jikkoy rafet, doon lu leen di jàppandal mën a yor jikkoy rafet ak jikkoy mbaax. Loolu itam lu ko sun borom defal la, mook barke bi mu ci ñaan, lu ko sun borom defal la, loo xam ne lu ñu jan lool la ci ku ko xam.
Ndax téere bi waxoon nañ ko ca ubbite ga, cosaanul téere bi benn nitug Yàlla ku baax ca Mauritanie kuñ daan wax Cheikh Ahmadul Muhammadul Xaaj yi, bokk ci giiroog Idawal Xaaj, moo ko taalifoon. Kooku ko yàgg la, ndax at mim génn àdduna ak at mi Sëñ Tuubaa ganee àdduna toll na ci diiru 19 at. Kon jóge na fi lu mat 19 at Sëñ Tuubaa doo ganee àdduna, kon ku xaw a yàgg la. Waaye day ku sëñ bi fonkoon, daan yër ay mbindam, fonk ko lool. Tuddoon nañ ko fi ci gannaaw, sëñ Mat Lamin Jóob loolu mu nettali ci Irwaaw Nadim, wax ne sëñ bi dafa wax ne ci sama njëlbeen giiri naari gànnaar yi nga xam ne ay giiri boroomi xam-xam la ñu woon, giir gu ci ne dama caa tànnoon benn borom xam-xam boo xam ne moom laa def sama péete, di yër ay téeréem, di ko gëstu, di ko xool ak di jéem a xool ay melokaanam ak doxinam. Giirug Idawal Xaaj moom mii la ca jëloon, Cheikh Ahmadou Mouhamadul Xaaj yi. Giirug Banu Daymaan mu jël Cheikh Mouhamad Yadali yi. Giirug Tandaxa mu jël Cheikh Mouhamad Fall ibn Muttali, ak yeneen i giir yu baree bari. Yooyu yëpp gis nañ jeexit yi mu am. Kii gis nga dem na ba jël téeréem bi way ko, way ko. Te way wi maa ngi jàpp ne ci way yi sëñ bi way laata muy dem ci géej gi la bokk. Loolu laa jàpp lool. Téere bii jàpp naa ne ci am na ñuy wax ne Murtani la ko waaye jàpp ma loolu, jàpp ma loolu. Xaj na bokk na ci li leen koy tax a njort rek mooy doon gim doon téere boo xam ne cosaan li am naaru gànnaar la ko wayoon téléphone, waaye loolu du doyut ci firnde, ndax am na waxiin yu sëñ bi di faral di waxee ci lim taalif gannaaw géej gi, gisuma ko ci téere bi, gisuma ko ci. Loolu bokk na ci li ma jox ma jàpp ne ca yem taalifee lu jiitu géej gi la bokk, ci la bokkoon. Dolli ci it mag ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ne ñoo ko sàkkoon ci sëñ bi, ndax ci njëlbeen gi wax na tey ne lenn ci taalibe yi ñoo ko sàkkoon ci moom ngir mu way ko. Tudd nañ ci ñaar ñoo xam ne ku ci ne am na ci gëstukat ñu wax ne moom la woon. Kenn ki mooy sëñ Mor Kuna Mbàkke, am na ñu wax ne moo ko sàkkoon ci sëriñ bi. Am na itam ñu wax ne sëñ Balla Fally Dieng moo ko sàkkoon ci sëriñ bi. Jàpp naa ne ñaar yëpp mën naa daje, ñoom ñaar ñëpp mën nañ koo sàkku ci sëriñ bi ci jenn jamono wala ci jamono yu bokkut, sëriñ bi jël ko taalif ko. Weddante wuñ daal laa bëgg a wax, bu kenn jàpp ne kii la woon du kee wala kee la woon du kii, waaye ñaar yëpp mën naa nekk ndax amul lu ko dàq. Ñooñu ñu yàgg ak sëriñ bi lañ, bokkuñ ñëwuñ ci mujjug sëriñ bi, waaye ñu yàgg ak sëriñ bi lañ, kon mën naa nekk muy lu jiitu woon géej gi. Waaye téere bi barke bi ci nekk ak nangu gi ak li ko ci suñu borom nangul lii mu ci ñaan dafa feeñ ci, waxoon naa ko fi ne téereb cosaan ba muy téere bi Cheikh Ahmad ibn Muhammad taalifoon ca Mauritanie. Boo demee Mauritanie tey téere ba da nga ko dul sax dégg, waxuma la di gis, doo ko dégg sax, waxuma la di gis. Kon mooy jàngatuñ ko moom waxi nopp. Gis xamatuma ci Mauritanie jenn daara ci daara yu mag ya fa nekk joo xam ne ci programme mu njàngaleem téere ba bokk na ca, xawma ko fa, xawma ko fa, ndax du ma dégg sax nit ku koy tudd far. Sëriñ bi nag taalif gi mu ko taalif jël ko way ko tax na téere bi des fi ñun, ci ñun, des ci ñun, ñu di ko jëfandikoo, di ko jariñoo waxtu ne. Ba ni ma ko waxe woon ca njëlbeen, dem na ba bokk ci culture yoonu murit tey, nga xam ne bokk na ci li tëgg culture yoonu murit ak seenu doxin ci wàllu teggin ak yar. Ba yegg ci sax da ngay gis ci jataay yi léeg-léeg am Issa Gueye def lu safaano, da ngay dégg keneen ne ah diw de daa jàngul naxju wala dañ ko war a jàngal naxju, te fekk mën naa am sax ka koy wax sax moom it jàng ko, waaye xam na ne téere buy jàngale teggin laa ko yar moo tax muy wax loolu. Waaye lii wanewaat jeexit yi itam ci ay jamono ci gannaaw rek, yàggut ay weer yu néew ci gannaaw, fii ci Masalik daa am boroom xam-xam bu mag a mag a mag a mag bu jóge woon Mauritanie ñëwoon Sénégal ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu waxoon ne na ñëw Masalikul Jinaan visité ko, ndax ñëwoon na fi ca njëlbéenug sànc ba. Gannaaw bi mu noppeek léegi mi ngi fi doog a ñëw, mu ne na fi ñëw visité ko, ndax bañ koy ubbi ñëwutoon, waaye yabaloon na ay njabootam ñu ñëwoon teewee si ubbite gi. Waaye kilifa gi ba mu fi ñëwee, kilifa yi mu fi fekk booba ñu dalal ko, waxtaan ak moom ak lam laaj lépp.
Gannaaw bu loolu jàllee nag, ci photo yi bi mu génnee am ku ma koy wax, ndax bi mu toogee moom kilifa gi daa am ci lenn ci njabootam yu àndal koo xam ne mi ngi toog ci gannaawam, kilifa gi mi ngi toog ci suuf, waaye kooka ci kaw lal bi la toog, xaw a tëdd sax tiim ko, moom kilifa gi mu toog ci suuf. Xam nga loolu ñun xamuñ loolu. Kooka di ko jàmbat, ma ne ko loolu daa bokk ci liy wane Sëñ Tuubaa mbindam mi solo su mu am ak jeexit ji mu am. Ndax téere bii di Nahju nga xam ci la lay jàngal ne la bul toogandoog sax mag ci kaw, waxuma laa ngay toog ci kaw muy toog suuf moom. Kon ñu di ko jàng ak di ko waxtaane ak di ko jëfe bam tëgg ci ñun jikko yi ñu amee, ba nga xam da ngay dem ba doo ko yëg, lu automatique lay doon ci yow. Boo yegsee ci jataay mag di toog, automatique lay doon ci yow, doo taxaw sax di ci xalaat, da ngay xam ne rek yow sa toogu mooy suuf, moom toogoom mooy kaw gi, doo xalaat sax di ko bokk ak moom, waxuma la safaan bi. Ma ne ko nag fañ taalife woon cosaan la, gannaaw ñoom jàngatuñ ko, téere bu moom kenn waxatut jëm ci, moo tax dem nañ ba fàtte nañ teggin yooyu, ba moo jur lii ngay gis. Loolu day wane moo jur lii ngay gis, nga xam ne ñoom it foofa lañ toll ba loolu garawatul ci ñoom, garawatul ci ñoom. Ñëpp mën nañoo toog ci kaw, kilifa gi bëggee toog suuf toog ci suuf moom, te kenn du yëg na dara xew na. Boo ñëwoon tey ne ko wàccal fii nga toog ndax sëñ bi faw mu laajaat la li ngay wax lu mu doon, ndax xamu ko, ndax téere boobee dañ ko bàyyee jàng, bàyyeetuñ ko xel. Moo tax itam lam doon jàngaleeg lam doon tasaare dañu mujj fàtte ko. Loolu nag kon bokk na ci li wane ne téere bii ñu nit war nañ koo joxaat yitte ci di ko gën a jàngale ci anam yu wuute nag nuñ ko mënee. Ñi toll ci di tërallu ñu leen koy tëralal, bu dee ña toll ci jàng majalis di tërallu ñu leen koy tëralal ñu di ko xam. Bu dee sun école yi itam yaakaar naa ne war nañ cee xoolaatu bind. Sun école yii di jàngale diine surtout rawati ci école arabe yi, war nañ cee jëlaatu bind, jël téere bi fexe nuñ ko dugale ci programme yi di ko jàngale. Loolu lu jaadu la, lu jaadu la. Damaa jàpp ne sax téere bu mel nii ministère bi yor wàllu éducation nationale ci jëmmam moo ci waroon a jóg def ci liggéey, ñu war ko mën a jël dugal ko ci programme yi jàng. Ndax téere bi du téereb tariqa, loolu rek laa ci bàyyi lu xel, ndax am na koo xam ne boo waxee rek Sëñ Tuubaa ko taalif rek affaire tariqa lay njëkk a xool. Du téereb tariqa, ndax bàyyil xel ne cosaan la ka ko taalifoon moog Sëñ Tuubaa bokkuñu tariqa, te teewul Sëñ Tuubaa jël ko jariñoo ko, teewul Sëñ Tuubaa jël ko jariñoo ko, ñun ñu jël ko di ko jëfandikoo ba léegi nii. Kon du téereb tariqa, waaye téere bi jàpp naa ne ku topp waxtaan yi ñu ci doon def fan yëpp da nga gis ne sax waxuma la téereb tariqa, waaye du téereb diine sax, maanaam ndax dafa wax lu bare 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 bari ci ay jikkoo ki teggin yoo xam ne du mbirum diine rek, waaye nit ci jëmmam moo ko soxla, nit ci jëmmam rek moo ko soxla. Këritub jullit ka gëmut sax ne Yàlla am na, bu ko neexee soxla na ko, ndax amut ci kaw suuf kuy dund te soxla woo kii jëflanteeg yow, jëflanteeg yow ciy teggin ak jëflante bu rafet. Loolu kenn soxla, kenn ku ko ñàkkatu soxla amut, ñëpp ko soxla, ñëpp ko soxla. Te waxoon na ca biir téere ba ba mi lay tënkal ay cosaan yu mag ci wàllu teggin ak yar, daf laa waxoon ne da ngay fexe ba képp ku yor ci yow cërub way jur, mooy koo xam ne xam nga ne kii mook say wajur duñ soree ay at, moo mag sa wajur wala sa wajur magewu ko lu bari, jox ko cërub wayjur ci worma, jàppe comme sa wayjur ci worma ak kum mën a doon nag. Teg ca ne la num mën a mel sa yoon nekku ci, bu doon kiñ gën a doyadal ci nit ñi gën koo xeebit sa yoon nekku ci, xoolal ci moom cër bi nga ko war a jox nga jox ko ko. Boo ko fekkoon ca safaan ya gën a bon it sa yoon nekku ci, cër bi nga ko war a jox jox ko ko rek te Yàlla tax, ndax loolooy sa warugar ci yow ci moom. Teg ca ne la ki nga xam ne itam dafa yor ci yow cërub doom, te mooy xam nga ne kii man nga ko mat nga ko way jur, boo ko jurut tam jox ko cërub doom, war yërëm ko, ñeewantu ko ni ko ay way juram yërëm niñ ko ñeewante, bu ko nëbbal dara loo xam ne aw yiw la woo ko war a jariñ te doog ko wax. Bu boobaa it nu mën a mel sa yoon nekku ci, li nga war a jëflante mu jëflante kook moom. Gone gi daa yara di koog tegut kenn fenn nag, faalewut mag ñeeg, bu ci sa yoon ne Li la war ci moom def ko rek yow, la ko war moom bu ko defut tam moo xam. Daal ne la ki tolloog yow nga xam ne xam nga ne seeni at sorewut, def ko ne sa bopp, ci yéene ko li nga yéene sa bopp, wormaal ko ni nga wormaale sa bopp. Lenn loo ko ëppalee it bu mu tax nga di ko wan, wala nga di ko doyadal, wala nga di ko sabantal ci gannaanam, waaye def ko ne sa bopp ci worma akuk yëg ak yaatal ko ci sa bopp. Ba mu noppee daan ne la nag ci tënk sax, nit ñëpp daal ci kaw suuf, doomu aadama yëpp, doomu aadama yi bu ko waxee waxut ay jullit kese, doomu aadama yi la wax, muy képp kuy nit, fexeel ba nit ñëpp del jéem a jëflanteeg ñoom ni nga bëgg ñoom ñu di ko jëflanteeg yow. Loolu mooy tënk bi gën a mag. Nit ku mën a doon ci kaw suuf, booy jëflanteeg moom ak booy dund ak moom, xoolal na nga bëgg moom it mu dunde koog yow, jëflante koog yow, ak fa nga bëgg mu teg la fa, nga teg ko foofa jëflanteeg moom noona. Lépp loo xam ne bëggoo mu def la ko, wala bu doon yow doo bëgg ñu def la ko, bu ko def. Bu dee wax it noonu ak ci lépp nag. Lii jullit dong soxlawu ko, ab murid dong soxlawu ko, waaye doomu aadama yëpp a ko soxla. Kon moo tax jàpp naa ne lu ñu waroon a liggéey la, dugal ko ci programme yi. Bu dee ci programme yi nga xam ne ñoo jàngee arab, muy bagub arab beeg ñi ci des, ñu di ko jàng cosaan li. Bu dee itam ñay jàng di jàng ci français itam, ñu jël ko traduire ko, ñu di ko jàngale. Ndax jàpp ma ne kenn dana fi jàngale ci wàllu éducation ak yar lu ëpp solo lii nekk fii téere bi, jàpp ma ko, jàpp ma ko. Te lim ci wax nii, ni mu ko waxee rek, maanaam lu ci ne ay junj la ko def, waaye lu ci ne mënees na koo yaatal, gis la ca biir lépp ci ab xóotaay ak la ca nekk ci ak mat ci wàllu teggin. Kon lu ñu war a jëfandikoo la, lu ñu war a bàyyi xel, lu ñu war a liggéey la. Mu ñaan itam boroomam ci téere bi mu doon téere boo xam ne day fegal nit alkande àdduna ak alaxira, di ko fegal itam ak texee di. Ndax ku ne xam na ne teggin moom bu amut ci nit, ak dundam munta amuk texe, ak dundam fii ci àdduna munta amuk texe. Ndax waxoon na ca gannaaw ne la bokk na ci texeg nit nga góorgóorlu ba melowoo melokaan woo xam ne képp ku dara lu baax nekk ci moom, ab xolam du la rejeté mukk. Loolu bokk na ci texeg nit. Safaan bi kon mooy texee di, mooy nit koo xam ne ñëpp a koy daw, ñëpp a koy daw, kenn du bëgg a jëflanteeg moom, kenn bëggatu seq ak moom dara, ndax jikkoom ju ñaaw ak ñàkkuk tegginam wala yu mel noonu. Loolu ñàkk texee di la, loolu texee di la, ndax mooy sëg dund du neex. Ndax texe loolu lay firi, mooy sëg dund nga yëg ci mbégte, yëg ci féex. Te ki mel nii ku ne xam na ne ak dundam du neex, ndax bu dee yow jataay boo jub, nit ñi buñ ko mënee daañ tasaaroo balaa nga yegg si. Boo leen bettee it, boo toogee léegi nga gis nit ñi roccee ko par benn ba jeex. Wala jataay boo dugg gis ne nit ñi dañuy téye seen làmmiñ, kenn dootu wax, kenn du jóg ci coobareem ñëw di jëflanteeg yow ci leen itam. Loo dugg it ku ko yëg boo yeexee yàq ko lay def, ndax kenn amut ci yow kóolute. Loolu musiba la, te ñàkk jikko yu rafet ak ñàkk teggin moo koy jural nit. Kon moo tax ku ko ñàkk faw nga am texee di àdduna. Ku góorgóorlu nag ba lii ci nekk nga xam ko melo woon ni suñ borom dana la fegal texee di àdduna. Te waxoon na itam gannaaw ba ne la teggin bu ko nit ki ñàkkee, bu ko nit ki amee, day jege Yàlla, jege nit ñi, jege àjjana. Waaye saa yu ko nit ki ñàkkee day sori Yàlla, sori nit ñi, sori àjjana, alias billahi taala. Kon loolu lu ama am solo la. Wax ci itam ne mu doon sabab ci ñu man ñoo yeggale ci suñu borom. Loolu itam waxoon nañ ko fi ci njëlbeen, ndax waxoon nañ ne nit Yàlla yi dañoo yàgg di wax ne suñ borom la fa yeggaleb jaam sàmmonteeki teggin lay doon, waaye du jëfi kaw yi rek. Jëfi kaw yi rek du yeggaleb jaam ci boromam, waaye la ko fa yeggale sàmmonteeki teggin lay doon. Loolu Bokk na ci li ñu koy wan rek mooy léeg-léeg suñ jaamu Yàlla yi bari lool, waaye ñu yàgg koo def ba noppi gis ne duñ gis jeexit jum def ci ñun. Koo xam ne lu ëpp 50 ans ngi ni mi ngi julli, boo yeexee dem na Màkk 30 yoon, umra waxi nopp, ànd ak loolu ba léegi mi ngi yëg ne defaruwut. Léegi lu koy jur mooy ñàkk sàmmonteeg teggin ci jaamu Yàlla yi ñuy def. Loolu moo ñu ko yóbbee, moo ñu ko yóbbee. Ndax julli bu suñ borom di wax ne day dox diggante nit keek safaan, loolu waxuñ jëmmi taxaw di sëgg ka siggee ka sujjóot nii rek, déedéet. Loolu ku dem ca Jawhar na fi sëñ bi leeral na ko fa. Loolu taxut a bàyyi lu bon de, man nga koy def ba noppi gën a sax ci lu bon. Luy tax nga man ko mu mën a dox sa digganteeg lu bon mooy ngay sàmmonteeg teggini julli, sàmmonteeg teggini julli. Sàmmonteeg teggini julli nag mooy lan? La ca jiitu mooy teewlu julli gi, teewlu ko. Waaye julli goo xam ne da nga julli ba sëlmal, boo yeexee da ngay mel ne man rek, boo sëlmalee buñ la laajee rakk bu njëkk loo doon jàng xamatoo ko, ndax da ngaa dem ba tollu ca rek saar wu njëkk jege nga jàng ko. Rakk bu ñaareel loo jàng bi nga sëlmalee fàtte nga ko, ndax da ngaa dem ba tollu ca wala daalin rek saar wu njëkk jege rek nga jàng ko. Mooy teewlu woo dara ci li ngay def. Julli googu du amal nit njariñ. 100 at mën nga ko julli, du dox sa digganteeg dara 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 ci bàkkaar, munta nekk. Kon faw sàmmonteeg teggini julli munta ñàkk tax mu jariñoo. Koor noonu, imaam waxoon na ko fi ci ajjuma jële weesu bu ma jumut. Kooru kaw ak kooru biir daa am. Kooru kaw mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi yi dog koor. Waaye kooru biir mooy sàmmonteeg teggini koor. Te mooy li sëñ bi wax ne sa cër yëpp day woor. Fexe ba boo dee dox ci mbedd mi it, sa bët bii nga fexe ba doo ci xool lu yàllay bañ. Fexe ba it doo toog mukk jataay di jëw nit wala ngay rambaaj wala ngay waxu safaan ak xeet yu mel noonu yëpp. Loolu mooy tax koor jeexital ci nit li mu war a jeexital ci moom. Waaye bu dul loolu, mën ngaa dëkkee koor ba noppi sa bon bon yi nekkoon ci yow yëpp di yokk, waaye dara du ci wàññeeku. Nga gis ne koor gi dëmmut dara ci sa bakkan. Tudd Yàlla même noonu, tudd Yàlla noonu. Toujours dama naan jàng Alxuraan lim mën a def ci jeexit ci nit, jàng Alxuraan ak xaside yi ñu jàng. Lu tax nag duñ laaj suñ bopp biñ yàggee jàng Alxuraan ak léegi, biñ ko dalee def ak léegi nu mu yàggee, biñ dalee jàng xaside ak léegi nu mu yàggee, ba noppi ñu gis ne day mel ne amut ci ñun jenn jeexit. Pourtant Alxuraan la mu doon jeexital ca jamono yonent bi alayhi salaatu salaam, tey la ko gën a mën a jeexital. Xaside yii li mu doon jeexital jamono Cheikhul Khadim, tey la ko gën a mën a jeexital. Léegi lu tax du ko jeexital mooy ndax dañ dul sàmmonteeg teggi ni ñu war a sàmmonteel. Bu la neexee nu la neex nga koy defee. Da ngay gis koo xam ne da yorub jukkeem di wër mbedd mi, marché ba ak fu ko neex dugg yorub jukkeem. Léegi bu waxee kii ñaari baat, jàng ñaari bayit wala jàng ñaari aaya, continuer fee. Bu aajee jëw mu jëw, bu aajee saaga mu saaga, bët bi lu ko neex xool. Yaa kuy jàng journal sorewoo leen, yaa kuy lire journal sorewoo leen, ndax li ngay def teewlu woo ci dara, teewlu woo ko ci. Moo tax dañ naan la lu ci ne da nga ko li.
Kon ñu taxaw foofu rek ba ëllëg ak jàmm, incha allahu. Incha allahu danañ indi beneen ci mbindi sëriñ bi yoo xam ne moom la ñuy wéyal ba koor gi jeex ak jàmm, incha allahu taala, niñ ko tàmbalee woon. Di ñaan sunu borom ci barkeb Cheikhul Xadim mu defal ñu tawfiq ba koor gi ñu sóobu ñu yeggale ko ak jàmm te taxawee ci ni ñu ko digale te man cee daje ngërëmul sunu borom. Di ñaan itam sunu borom ci barkeb Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, lii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jàngal itam ci téere bi, ñu doon ko jéem a nafarante ci suñ biir, suñ borom defal ñu tawféex yi ñu dégg ko te defal ñu tawféex itam ñu mën koo jëfe ba lim ci wax lépp ci njariñ lu muy jariñ nit tayam ak ëllëgam, ñu mën a am tawféex yi mën a dajeek moom. Loolu jàppan na suñ borom yomb na ko, Yàlla ñu ko defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول